Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Parcelle seet si le grand champion muy Bécaye, mu jëm le 4 mai incha allah, journée Ndioufy production muy Mor Diouf. Te nag yaakaar naa ñu ngi ci journée le 4 mai yi, jëli woon nañ Lat Dior, dañu jëli nañ tamit Boy Ndiaye Fourière tamit, yaakaar naa jëloon nañ ko bi mu bëree ba pare moom itam. Te nag ñu ngi fii ci Parcelle jël si le grand champion Bécaye. Bécaye bi bëre woon ak Boy Jules, Bécaye bi bëre woon ak Lastander, ki bëre woon ak Alliance Biram, bëre woon ak Nokia, bëre woon ak champion yu bëri ci biir làmb, ba ci Ibou Afia bëri na ak moom. Ndaanaan yu bëri tey mu bëri ak ñoom, war a jëmaat ci combat bu rëy rëy muy le 4 mai incha allah, digganteem ak Fourrière bu Grand Yoff mbooloo. Moo waral tey ñu ñëw fi ngir waxtaan ak moom ci combat boobu. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog bokki internet yi.
Waa nabi onze billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama borom daaru. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Grand Médine, Cambérène, waa Grand Liberté 4, xam nga, di nuyu, di baal ñëpp àq, xam nga, di baal ñëpp àq si weeru koor bi dugg nii, xam nga, di comme dugg nañ si bisimilahi rahmaani rahim, xam nga, ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin, xam nga, di si jaamu Yàlla yëpp, suñu borom nangul ñu ko, xam nga. Maa ngi nuyu borom place tamit fu ma fekk nii, xam nga, muy àlla, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu waa Interdit sama koñ, xam nga, maa leen di béggee bu baax a baax, di nuyu sama waa dëkk, waa Casamance, xam nga, di leen bandi bandikol mbaa tentolo mbaa jeela di may ko mbaa soto, xam nga, le 4 mai incha allah ani Serigne Fallou Gueye i ka faye Boy Zil, xam nga, ansa maa koy doa incha allah ansa boy. Di nuyu waa marché église tamit, xam nga, ku si mel ni sëñ Modou Birame Thiam, Youssou Mbaw, xam nga, délégué marché bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waa marché église, di nuyu waa marché Dior, waa marché Gueule Tapée, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Touba tamit, xam nga, waa Yëmbal, xam nga, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nabi yow maa lay fay.
Ok, am na solo. Da nga jógee ci combat, su ma juumul mois d'août la woon, août 2023.
Waaw, le 20 août 2023.
Waaw, 20 août 2023. Boobu ba léegi nga toog nga ab diir, su ma juumul 4 mois ba 5 mois.
Waaw, 6 mois.
Ñu doon, waaw, ñu doon dox combat, amoo combat. Lan moo waraloon toogaay boobu noonu?
Loolu maanaam dama si sawar di wax, ñun dañoo war a bëre suñu biir quoi, ay ndaw lañ, xam nga, nekk si làmb, amuñu lu dul làmb, amuñu lu dul làmb, xam nga. Ba ma bëree ba léegi ñu ngi dox suñu samay combat, xam nga, mbër bu ñuy wax mu demee ba si biir day delloo, mbër bu ñuy wax mu demee ba si biir day delloo, parce que xam nañ fii nii bu metti moo fi nekk. Xam nga, xam na fii lu ñuy wër amu fi. Fii maanaam da ngay xeex, da ngay bëre, yaay choisir daal. Waaw, da ngay xeex, da ngay bëre. Léegi ñoom loolu lañ xam nag moo tax ñuy teggi, parce que Yàlla def, xam nga, Fourrière, xam nga, du ma la ni maanaam làmb moo ñu boole.
Ok.
Parce que boo xoolee moom ku ko daan maa ko daan.
Boy Jules.
Boy Jules xam nga, mooy ñaax adversaire tamit moom boole moom, mais dama koy sant si loolu quoi, parce que moom assumé na pour jël ma, xam nga, dama koy sant si loolu parce que wëral nañ ma fu ne, fu ne dugg ni foo xalaat si waaw, maanaam si àdduna, si Sénégal fii nii, foo xalaat si mbër dugg nañ fa loxoti gars yi bañ. Mais moom moo génn assumé pour bëre ak man, maa ngi koy sant bu baax si loolu.
Ok, Fourrière, da nga jàpp ne yaa ko raw, parce que su ma déggee ni nga waxee, jàpp na ni xëy na yaa ko xaw a raw ci palmarès wala yu mel noonu.
Non, du question raw si palmarès sax, moom champion la, jàmbaar la, parce que boo xoolee maanaam 16 combats la bëre xaw ma. Ay ndaanaan la bëreel.
Waaw.
Xam nga, mais man maanaam boo xoolee moo ma jël si làmb, mais boo xoolee man maanaam dama ko fekk si làmb, bëreel koo xam ne moom la bëreeloon, kooku moo ko daan, man ma ñëw daan ko. Kooku da ngaa daan direct ñëw si man. Est-ce que xam nga, kooku da ngaa daan direct ñëw si man. Bu fekkoon kooku da ngaa daan sa daan keneen, man a waaw, mais kooku da ngaa daan direct ñëw si man.
Ñëw si yow.
Waaw, ma daan ko. Si logique làmb quoi, boo ko tegee si logique làmb, man damaa gestu bëre ak moom. Mais làmb moo ñu boole quoi, làmb la quoi, du question ay raw ak ay, mais làmb moo ñu boole, ñu làmb bu ñu boolewul woon duñ bëre.
Ok. Est-ce que Fourrière bi Boy Jules daan bokk na ak Fourrière bi bëre woon ak Caatu Jolof?
Non, jàmbaar la, champion la. Est-ce que Bécaye bu daanoon Boy Jules moom moo war a bëre Fourrière? Wax laa la wax de, Bécaye bu daanoon Boy Jules, beneen Bécaye, maanaam Bécaye bu raw loolu noonu mooy bëre Fourrière.
Ok.
Waaw.
Ci wàllu door a yokkute bëre.
Si lépp loo xalaat moom, maanaam bu mu bàyyi dara moom, la ma koy sànni message quoi, lancer message si loolu moom, maanaam bu mu bàyyi dara entraînement, bu mu bàyyi dara dara dara, nay liggéey lépp.
Man lépp laay def. Nabi, yow sa jëm boobu di nga yuux le kat di nga ne lii Bécaye waxoon na ma ko. Waaw, si kàttanu Yàlla.
Bar damay gis lu ma foogeewul woon.
Laa ilaa, man ngay waxale arnaqueur bi.
Waaw.
Man ngay waxale.
Ah.
Si kàttanu Yàlla ba yegg si incha Allah. Fourrière maa ngi dégg muy ndeelu di dagg yaramam di wax lu la ko neex, mais xamul ne arnaqueur bi lay dayal. Bus baa lu muy indi mu wecc ko ba wis ko ko.
Champion yu bëri yóbbu na leen Fourrière.
Yóbbu na leen Fourrière.
Waaw.
Mais Fourrière bii nii dañ koy maanaam amoon Sénégal noonu lañ wax quoi. Sénégal is back. Amoon dëkk bu bees quoi.
Lu bees, aha.
Waaw, lu bees. Fourrière maanaam dafa yàgg. Dama koy massacrer def ko entreprise, gars yi xees di job quoi, xëy ndaw yi lu garaaw laa lay wax.
Bécaye, est-ce que fi nga jëlee Fourrière, est-ce que waroon nga ko fay jëlee? Parce que dama gis Fourrière bu yeewu léegi ci bëre ba pare mën naa bëre 30 minutes ah.
Nabi, yow la wax nga ne daa yeewu léegi.
Waaw.
Man yeewu naa ca fajar.
Dafa gën a yeewu, dafa gën a yeewu ci bëre.
Waaw, mais daa yeewu léegi nga wax, man yeewu naa ca fajar. Moom xam nga léegi la yeewu. Man yeewu naa ca fajar.
Waaw.
Loolu waaw, yow Nabi, yow doo gis pied bi naan des bi mu la daw, loolu mënu nekk.
Kuy pee bi?
Waaw, yow arnaqueur bi.
Ah.
Arnaqueur bi pied bi, yow da nga gis pied naan des bi mu ndaw, loolu doo ko def.
Ok.
Voilà, moom fort la, man pili fort laa.
Moom fort la, yow pile fort nga.
Pili fort, waaw. Moom da maanaam daa mën a bëre, man damaa takke. Wax laa la wax nag, moom daa mën a bëre, man damaa takke. Te si kàttanu Yàlla kat lay xam ne man damaa takke. Maa ngi dégg muy wax lu ko neex. Nee na làmb ji bu koor gi ñëwee ba léegi xeex lay jàng, mais loolu muy wax noonu naka dëggal.
Est-ce que bëggulaa duma kon? Est-ce que parewul pour jëflante yow?
Du ma yombul de, mu nga wax si làmmiñ, mais si biir géew su ma ne fii ngay jaar, fa ngay jaar de. Non, man damaa pare fépp.
Waaw, moom itam pare naa.
Waaw. Daa pare.
Waaw.
Moom day préparé, pareegul de. Lu garaaw laa lay wax, te si kàttanu Yàlla kat nga xam day préparé, pareegul, waaw.
Mën ngeen a bëre 25 minutes. Fourrière combat bi passé presque yegg na foofu ah.
Waaw nag.
Dafa bëri ba ñëpp bégg ah.
Moom loolu moom nga koy laaj, parce que man bëre naa ñaari yoon 25 minutes.
Muy kan ak kan? Nokia moom bëri ngeen lu yàgg moom.
Waaw, maa ngi yaa bëre nañ maag trompeur.
Trompeur, ok.
Maag trompeur bëre nañ 25 minutes. 25 minutes bëre nañ ko. Ma ñëw bëre soq 25 minutes.
Soq deux bu jaxaay.
Soq deux bu jaxaay.
Ok.
Waaw, bëre Ibou Afia.
Ibamar, waaw.
Voilà, kon man ay combat yu yàgg yi jaaxaluma quoi. Nokia bëre na lu yàgg. Man sama combat maanaam lu si gaaw Boy Zil rek moo si gaaw. Mun naa Boy Zil laa si bëre mu gaaw mu mat une minute, mais yeneen yëpp damay ñëw jox amateur luñ moom, damay xeex, damay bëre, waaw. Par rapport ak moom nga xam ne maanaam na defar coffre bi, loolu laa koy wax quoi.
Coffre bi daa baaxul, da ngaa jàng ba gis ne amul coffre bu baax.
Non, demeewul noonu sax. Wax ma maanaam moom xam na fu mooy waxee quoi, xam naa ko bu baax, te ay kosam xam nañ ko bu baax, xam nañ ma.
Ay kosam.
Ay kosam moom ñu ko yor. Xam nañ ma, xam nañ ko. Moo tax ma ne na defar coffre bi, lu mu si bañul man bañu ma ko.
Xanaa kos yi dañ laa day ne coffre bu baax, loolu dañ la ko wax.
Non.
Et des fois lambay taxel la.
Non, kosam yi ay nañ de, macha Allah. Mun nañ trop, mais ñoom xam nañ ma, man xam naa leen. Wax laa wax na quoi, seen mbër bi nañ defar coffre bu baax, parce que làmb ji nii.
Waaw.
Wax ji bëri na trop na bi moom maanaam toog na fu ne di wax.
Ah, yow itam toog nga di wax ah.
Non. Man Yow maanaam man ma génne ba ma commencé def sortie yàggul, ma commencé def sortie di wax yàggul, mais moom avant maanaam avant koor gi ba léegi moo ngi wax, parce que man dama koy comprendre quoi, làmb ji da kaa dépassé.
Moom lu mu wax yow wax nga ko. Lamb Fourrière, lamb est-ce que mën na ko dépasser?
Lamb ji.
Bécaye.
Nabi, tey jii am na tey jii comme maanaam exemple laa lay jox quoi, tey jii mun nga jël sa caméra bi ah. Di dem si yenn mbër yenn interview, mais am na mbër yoo xam boo ñëwee si ñoom rek, maanaam am na loo xam ne day sa maanaam sa niveau day yokk quoi.
Ok.
Li sa xamul comme tey jii nga jéggi saay rek, exemple laa jox, nga jëm benn Modou Lo. Te benn Bécaye nga doon jël, nga jéggi saay rek jël Modou Lo. Tey nu ngay maanaam nu ngay émission bu ngay tourné ko ak émission bu ngay tourné Bécaye du doon benn quoi. Exemple laa la wax, moo tax ma ne li combat bi doon am ak Bécaye bokkul.
Ok.
Yaa may dégg? Grand combat bi doon bëre ak bii bokkul, parce que adversaire bu tax adversaire la am. Arnaqueur bi doo dégg ñu naan arnaqueur bi.
Waaw.
Dama koy arnaque, arnaque ko si kanam, arnaque ko si ginnaaw, ba arnaque ay supporter am.
Supporter yi sax see la ñu bokk waa Grand Yoff.
Yow non, Moom laa la wax, man waa Grand, man waa Grand.
Ah, waa Grand ñooy ay supporter ma.
Non, moom koñom.
Waaw, ah mais foofu Grand Yoff la.
Non, waa moom mbëru koñ la quoi, du mbëru dëkk.
Déedéet. Fourrière nag li ma xamal leen, fu ma dem ci Grand Yoff ma fekk ay photo ma.
Nabi, lu garaaw laa lay
Loolu rek moo ma jaaxal te dafa nekkoon ci jafe-jafe.
Di nga le 4 incha allah. Maa koy noyé si kaw, noyé ko suuf si kattanu Yàlla.
Loolu tamit lu am solo la, stade dafa war a fees de ndax grand combat bu rëy ngeen di bëre.
Moom laa lay 12 combats laa bëre.
Waaw.
Musuma bëre adversaire noyé ma. 12 combats yi ma bëre, bëre naa ay grand combat, ay spécial yoo xam ne grand combat lu may dugal duñ ko fa dugal. Lu garaaw laa lay wax te làmb ji moo si raw incha allah.
Mën ngaa feesal ci kaw ak ci suuf.
Nabi.
Waaw.
Yow di nga toog na lii Bécaye waxoon na ma ko. Làmb ji man soxla naa ko trop, mais supporter yi ñoo ma ko gën a soxla fuuf, ñoo ma ko gën a yittewoo fuuf. Fu mu toll naan mbër bàyyi ñu bis bi rek lañu yàqamte. Kon moo tax ma la ko moom lu mu mën a indi si mbooloo naka indi.
Moom de combat bi passé indi na mbooloo bu bari.
Waaye combat passé maa ngi supporter bi toog nga naa may nii.
Ah.
Supporter bi laa toog combat bi passé.
Kon kay yow supporteru Fourrière nga.
Non.
Ah, boo toogoo ci ay supporter am kay supporter
Xam la ma toog foofu daa am sama benn boy bu zone bëre quoi, ñu naan ko Belende Junior.
Belende Junior, ok.
Waaw, Belende Junior moom laa àndaloon quoi. Man xaama yow toog si gars yi fa laa toog de, mais lu mu indi gis naa ko. Nabi, yow man ngay waxal de. Jàmbaar yi buñ jógee.
Gis nga Fourrière Gis nga Fourrière bu summeeku, gis nga Fourrière bu bëri wure ci biir bëri digganteem ak Caatu Jolof.
Non, jàmbaar la, champion la, jàmbaar la, champion la, mais xam nga rek arnaqueur bi ngay wax, maanaam man dama koy nangu champion quoi. Mais maanaam booy wax si man, ah da ngay teg champion, keneen teg ko nee sama champion mooy tegu. Man maanaam sama champion. Kii yu ma ko kolo kolo ma ko, dama ko ñafe. Ñu ma bëree ñëpp yoo xam nga bëree moo fi benn mbër boo xam ne dañ naan Bécaye tey maanaam tey mu rey kii, mais Bécaye tey mu dee rek ngay dégg. Laa ñu ma bëree yëpp, sama 12 combats yi ma bëree yëpp, loolu ngay dégg, Bécaye tey mu dee, mooy musuma bëre mbër ñu ne ko ni man maa ko mën.
Kon na nga koy arnaqué jour boobu.
Waaw yow ma Ma koy arnaque ba arnaque ñoo si ginnaawam.
Le 4 mai.
Lu garaaw laa, dama koy arnaque ba arnaque ñoo si ginnaawam. Fourrière yaa ngi poqaleer.
Ñoom Zarko ak ñooñu.
Non, Zarko
ñoom Nandi Fall. Déet, Zarko du sa grand ci combat bi moom.
Non, maanaam boo déggee ma ne Zarko sama grand.
Waaw.
Moom lu metti metti nekkoon na fi quoi.
Ok.
Ñu sekk jàmm quoi. Fu ma gis daf may nuyu, jox ma sama wàccuwaay, ma jox sama wàccuwaayam, mais man maa moom. Du maag maanaam du combat bi du maag waa Grand Yoff de, maag Fourrière la. Serigne Fallou Gueye maag moom la, mais du Du maag waa Serigne Fallou Gueye la tudd.
Ah. Loolu la tudd. Foo gëstoo tur bi?
Non, xam nga rek lamb la rek, xam naa ko bu baax xarit.
Déet, mais est-ce que xam est-ce que seetoo ko ci mara yeeg yooyu?
Non, maa moom- Non, du si Mara moo Mara mooy loolu. Lamb ji du la lamb Mara, lamb ji liggéey la. Lamb ji bu moom bu ko tegee fu xam moom fa la teg lamb ji. Fu mu teg lamb man xam naa ko. Mais lamb ji du Xam naa ko.
Fu mu ko teg? Ci fan la?
Du lu ñuy toog si média di ko wax.
Déet, il faut nga wax ko ndax waxay indi wax.
Mais lamb ji su ma la waxee da nga xam moom fu mu ko teg.
Waaw.
Lamb ji lamb gëm sa bopp la, Fourrière liggéey xam lu maanaam xam lu nekk si ginnaaw lamb ji, lamb loolu
Daf ko teg ci wàllu mystique wala lan la?
Lamb ji liggéey la laaj ak gëm sa bopp ak xam lu nekk sa ginnaaw, mais du lamb ji lu leneen, loolu kese la. Lamb ji lamb ji noonu lay demee.
Ok.
Waaw. Maa ko gën a pare fuuf, maa ko gën a pare fuuf, te bu dëggalee boppam dina xam ne maa ko gën a pare fuuf. Gën nga sañ su bëggee ñu mbayaar làmb ji. Loolu ko leeral, su bëggee ñu mbayaar làmb ji, moo xool lu muy teg, mu bu bëggee sax mu ëppale ko lu ma teg.
Mbayaar Wóolu nga sa bopp ah.
Nabi, lu garaaw laa, bu bëggee mu teg 500 000, ma teg 1 million.
Ah. Te danga koy daan waaw.
Fourrière Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Man ne ngëm-ngëm gi ngay waxee nii rek moo ma jaaxal man. Wala place bi nga toog moo neex rek.
Non, xëy na loolu mu ne si nekk ñun, maanaam man lu may waxee daa nekk si man quoi. Waxoo ma nga ay wana affaire, mais dama lu nekk si man laay wax. Lu nekk si man, gëm-gëm bu nekk si man laay wax. Bu ko neexee mu teg 500 000, ma teg 1 million. Combat bi du dépassé 5 minutes yi.
Du ko dépassé.
Du ko dépassé.
Ok.
Bu ko neexee mu teg 500, ma teg 1 million. Combat bi du dépassé 5 minutes yi.
Te yow xam nga clé bi nga ko war a daane yow.
C'est Waaw, loolu du ma ko wax loolu, non. Clé bi surprise lay doon.
Mboot laam caxabal wala wër Yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf.
Lu ne mun na si am. Lu ne mun na si am.
Mën ngaa yëkkati Fourrière dóor ko ci suuf.
Yëkkati moo si
Loolu moom munoo koo def.
Nabi, yëkkati moo si gën a ndaw laa lay wax nii.
Yëkkati Fourrière dóor ko ci suuf.
Dóor ko suuf moo si gën a ndaw. Lamb day am lépp.
Ah cey.
Lamb day am ay jàpp tànk, windeelu, jargandeelu, xam nga, cabaxal.
Waaw.
Rocceeku, xam nga, fàq, dóor tànk, lépp mu ngi si.
Façon kele bu ne.
Lépp mu ngi si làmb ji. Moom na pare lépp rek.
Moom na pare lépp, moom mooy naan fatal ma foofu la, mais na pare lépp, dina xam ne làmb ji nii.
Ah, daa am fu mu bëgg ñu fatal ko.
Waaw, na xam na moom, xam na comme moom mooy bàyyi xel lool rek baara. Làmb ji nee naa ko dina mel ni cub juróom-ñaari bamba di tàpp. Maa ngi moom bu juróom-ñaari bamba di tàpp.
Ok.
Tell tell bi foo taxaw di nga ko dégg.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Ak tàcc tàcc gi. Xam nga ñu reporter loolu lañ bëgg, tàcc muy dal. Ñu koy dégg.
Xanaa dégg la moo tax ma ne làmb ji dina mel ni cub bi juróom-ñaari bamba di tàpp. Na taxaw dëggal boppam rek. Wax bu muy wax bëri na trop. Fu ne taxaw na fa di wax fu ne. Xam nga dem na xam fu ne place boo xalaat dem na fa taxaw di wax, di saraxu, di wootan mimal. Mais làmb ji nii nii. Bàyyi sa waay loo fa jëful loo ko fekk de.
Waaw.
Liggéeyal le. Làmb ji du ay wax de, liggéeyal. Yaa sa mafia nag ñu wër ngay talaxo di wax lu la neex, ñu lay gonfale. Ngay ndeelu. Di dagg sa yaram, di gam sa bopp. Billaay wallaay, buñ teyee barrière yi Fourrière, di nga xamee ñi nga doon bëre ak kii bokkul. Nee naa la Kapsin Zambala baana baana avec Congo cinéma ara Paris. Baana baana ñoo ma yónni yaa xam te boo dëggalee sa bopp ma neexal la géem, neexal la sut, teg bësal bësal bi. Maa la gën a xottee ko fopp. Bu dee xottee ko la rek fii la buujoo. Aha.
Mor Diouf dama xamul lu mu def, lu Mor Diouf def daal moo ma jaaxal man.
Ah, gannaaw.
Mor, waaw, Mor li mu def garaaw naa.
Gannaaw war xamul sa lu mu def.
Waaw, xamu ko.
Billaay xamul lu mu def. Làmb yi ñëpp a ko soxla woon. Moom mu décoré ko. Xam nga dina làmb jàmbaar la, moom jàmbaar la. Te daa nekk si yoon. Nekk xale. Yëkkati xaalis bëri fay ñu.
Waaw.
Kon tamit xam nga ngelawaay Fourrière ñu dëggal loolu quoi, wax ji jarul muy bëri. Yow ñëwal ak jëf lu nga.
Ba xam nga ne ñaari grand combat yi mu mus yi mu tëgg, ñaari yu mujj yëpp ay dóor mu daanu la. Giro Seras Abu Ndiasse dóor mu daanu la woon.
Ah, kon leer na.
Ak beneen bi tam dóor mu daanu la bu Cheikh Bari beeg vite fait bi.
Waaw.
Waaw.
Kon bii tamit bii dóor mu daanu la.
Ah, est-ce que mën ngaa dóor Fourrière bu daanu?
Est-ce que Non, su ma ko dóoree moom wax dëgg yàlla du daanu, moom leneen lay tallu lu daanu.
Mën ngaa dóor Fourrière bu daanu? Ok.
Su ma ko dóoree, xam nga bu daanoo day sedd.
Waaw.
Mais moo ko dóoree leneen lay tallu lu daanu. Est-ce que du daw ñibbi sax laay wax ne. Daw ñibbi, génn làmb ji dem ñibbi.
Waaw.
Lan laay ragal mu def.
Alors fi ñu jeexalee moom mooy turu Bécaye bi. Bécaye Mbaye la wala da nga créé sa turu Bécaye rek?
Non, Bécaye bi maanaam sama papa Bécaye Mbaye quoi.
Ok.
Waaw, laa tuddee sama bopp parce que turu bépp xale la quoi, ba may xale di suivre làmb. Xam nga di ko suivre muy am Bantamba, ma koy suivre bu baax, liggéeyam rafet trop. Xam nga lu muy liggéey rafet trop, ma gis sama bopp man nii, man moom wax dëgg yàlla bu ma nekkee mbër moom Père Bécaye laay tuddee sama bopp. Parce que lu muy liggéey sa làmb dafa rafet quoi. Loolu moo tax di ko nuyu à passage, di nuyu Modou Mbaye xam nga.
Yéen a ngi déggante, mu lay jàppale ci say combat.
Waaw, ñu ngi déggante bu baax, mooy conseil bu baax a baax a baax. Mooy conseil bu baax. Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wër. Xam nga di ko ne père sa dundu ngi am na njëriñ. Xam nga yàlla na yàlla bàyyi si kanam ak kanam ak kanam ak kanam nga fekkee sa njëriñ doom. Ay seeseet di laay loolu laa koy ñaanal, di nuyu doomam Modou Mbaye ak Pape Modou, maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ñan nga roy ci mbëri parcelles yi fi daan ñi fi nekkoon, ay mbëcc Modou Lo, Garga Mbossé, Zos, Yékini Junior, Pape Mor Lo, ñi fi nekkoon tey lan nga roy ci ñoom, wala sax ñan nga ci daan àndal te ñoo xam ni daan nga toog cumukaay comme Anaconda daan toogal Pape Mor Lo wala ñeneen ak ñeneen? Waaw.
Man sama grand Jigo.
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 Ok.
Waaw, laa daan toogal ci mukaay quoi, ay Papi Général, xam boobu Papi Général mu ngi fii.
Papis Waaw.
Muy doon xale bu ndaw. Saa yu bëree bu ñëwee bu ñu fekkee xam nga ñuy dégg saa dégg gars yi di sibile ñu daw génn la moo xew, ñu ne Papi Général moo doon bëree. Waaw, moo doon bëree daan ak sama grand Murit bu Faas. Waaw, ñoom laa doon topp quoi. Ba si sama grand ñoom Modou Lo, xam nga Yékini Junior, Pape Modou Lo, xam nga ñoom Garga Mbossé, ñoom Zos, xam nga champion parcelle yëpp. Ku si daan bëre dafa may jara ma jóge fi dem ba sa kër, nekk xale bu ndaw. Dox ba sa kër. Boo dem stade ma ànd ak yow dox ba stade. Temps yooyu dañ doon tere xale yi yéeg si kaar yi.
Waaw.
Ànd ak ñoom dox ba stade. Billaay taxaw taxaw xaar mbalit. Booy waaye bëre dañuy maye mbalit ñu dugg ma seeraan.
Ndeysaan.
Waaw. Ñoom ñëpp tarbiw naa lañ quoi. Sa ba si Modou Lo. Ñoom ñëpp, Papa Sow sama grand. Sama lépp, sama père. Xam maa ngay nuyoo Papa Sow di ko ne mu Papa làmb ji sa làmb la, bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Yaa sama grand Modou Lo, le roi des arènes, xam nga sama papa, sama lépp. Moom maa ngi koy ñaanal moom tamit mu jàpp si bu baax, di ko ñaanal ndam si combat bu mu jëm.
Moog Siteu.
Waaw. Roi bi fii lay des de. Waaw.
Roi bi des du ñibbi yaa ba gën.
Roi bi duñ ko bàyyi kenn, roi bi daa ñibbi si fu mu dëkk.
Ah, fi mu ne teer na fi mu ne.
Waaw, teer na, yow roi bi mënatul départ feneen, teer na.
Am na solo.
Nañ ko.
Bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat ñëpp rek.
Xam di sant waa Parcelles bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di sant, xam nga ñu si di woo ñu si jàpp ñëpp, ku si mel ne xam nga sama parisien am saay-saay am, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga Allah borom place bi, Allah tamit maa ngi lay woo bu baax si combat bi. Xam nga combat bi sa combat la, xam nga dina gars yi tamit, xam nga ñu nañ ñëw si place bi, xam nga am na lépp, xam nga daal yaa ngi fi, xam nga loo bëgg si daal mooy fi, xam nga qualité bu baax bi la. Xam nga maa ngi woo ñëpp ñu ñëw si place bi nii unité 18, xam nga ko ñu bégaay, waaw, ñu ñëw si place bi Korité baa ngi ñëw. Xam nga di sant tam Mas Firdawsi, Teranga Firdawsi, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko woo si combat bi. Murit maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour maa ngi lay woo si combat bu baax. Ameth Ndour, xam nga maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Xam nga di woo Père Ba, Père Ba maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si combat bi. Xam nga Mansour Ba, Mansour Ba combat bi sa combat la, maa ngi lay si woo bu baax a baax a baax a baax. Goo Fay, Goo Fay maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax, nga jàpp si. Xam nga di woo Cek borom Paris, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Tandiandia, xam nga Kaw Samba maa ngi lay woo tamit si combat bu baax a baax a baax. Xam nga ñoom Fallou Waane, xam nga ñoom Alaaji, ñoom Jibi Sila, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bu baax. Sama français yi maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Di dem États-Unis tamit, xam nga ku si mel ni Pinto maa ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax. Zendal Fou bi, waaw Zendal Fou bi Fallou maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si combat bi. Seer maa ngi lay woo bu baax si combat bi. Xam nga di woo Fall Ndiaga borom États-Unis maa ngi lay woo bu baax. Am di borom cant gu neex gi, am maa ngi lay woo bu baax a baax a baax. Am di bu leer kat borom États-Unis, combat bi sa combat la, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo Cheikh Ngaye borom États-Unis, maa ngi lay woo. Ablaye Mar, xam nga Baba, xam nga Babacar Mar, xam nga Ousmane Donki, Ousmane Donki maa ngi lay woo si combat bu baax a baax. Waa Pa Diallo, xam nga di woo waa Mbaar bi tamit, di leen woo bu baax a baax a baax. Waa Simbiri, Simbiri yéen maa ngi leen woo bu baax. Waa Fidi Bass mafia maa ngi leen woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Xam nga di woo waa marché Gueule Tapée, ku si mel ni Youssou, xam nga Youssou maa ngi koy woo bu baax. Zos Dóor waar, am Bas, ñoom Alaaji, ñoom Papa maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waa marché Gueule Tapée ñoom ñëpp maa leen, waa marché Dior mafia 12 37 bi, xam nga waa Grand Médine tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Baye Pël Sopi, làmb ji sa làmb la ak Maron, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Su ma waxee Baye Pël wax naa waa Grand Médine yëpp, mafia Grand Médine yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Ah di woo waa Zéréer, waa 21 tamit, waa frontière maa ngi leen di woo bu baax. Su ma limee damay jub, maa ngi woo ñëpp si combat. Suñu premier grand combat la. Nabi bi mooy suñu premier grand combat, dañoo bëgg a taaral esat. Man bu dee jàppale rek, ama bu dee sama côté rek garaawul, man nañ ñu jëndal bolok yi rek, bolok yi bu ñu ko jëndalee moom fa laaw quoi. Man sama côté garaaw, mais supporter yi dañ taaral stade bu mu taaru. Xam loolu laa bëgg. Di ñaanal mbëri Parcelles yi am combat, mbëri Parcelles yi am combat maa leen ñaanal bu baax a baax ndam. Ku si mel ni Albouri sama grand, ñoo bokk écurie, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ndam. Xam nga di ñaanal Franc bu mag, maa ngay ñaanal ndam bu sedd guy. Talfa maa ngay ñaanal ndam. Ñang Baalo, xam nga ku si mel ni Ñang Baalo maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Franc bu ndaw sama doomu ndey, sama doomu yaay, maa ngay ñaanal ndam bu sedd guy. Xam nga ku si mel ni Sey Jàmbaar tamit, xam nga maa ngay ñaanal ndam bu sedd guy ak Caatu Piol, xam nga ñëpp maa lay ñaanal ndam. Tafa Mbër, xam nga Tafa Mbër maa ngay ñaanal ndam bu sedd guy. Petit Lo, xam nga Mbacke Faye maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Anaconda sama gannaaw sama lépp maa ngi koy ñaanal ndam. Dame Sène, xam nga maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Fils de Lirou.
Ok.
Fils de Lirou bu Cambérène maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy moom tamit. Mbëru Parcelles yi am combat yëpp maa la ñuy ñaanal ndam. Ñu si amul combat yàlla may leen combat.
Incha allah.
Waaw yee noonu la demee.
Jaajëf.
Di kontaan si yow Nabi.